Mbokk yeeg xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd beeg seen site bi di Sunugal 24. Dellu siwaat fas yéene àndaat ak yéen niñ koy defee saa su ne ci biir kër Mbayang, kër gi nga xamante ni lëmb na jamono, ndax waa ñaw xalima macha allah ku nekk laa fi dalal. Waaye nag jox cër internet yi tax na ba danañ ko segg seggaat ko, donte sax dañuy delloo siwaat nit ki, delloo siwaat ko lu yàgg lool, dafay tax rek yëf yi gën a wér. Ndax ki ñu indiwaat tey ji doon na koo xamante ni macha allah ay résultat am mi ngi ñu fiy fekk, waaye itam déggaguñu kenn koo xamante ni kalaame nañu ko. Kon li ñuy def rek mooy comme tungu ni du teew ñuy nataal, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokki internet yi, ñu daal di dugg ci waxtaan wi. Tey ngeen dégg lu yéeme loo xamante ni macha allah ci la yëngu. Kon cheikh bi, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Soxna Mbaye, ñoo ngi lay delloo nuyoo bi te di la siyaar, di la màggal, di nuyu waa Sénégal, di nuyu mbokku diaspora bi, di jaale waa Sénégal gépp rek. Képp koo xam ne si am nga mbokk moo xam ne si des na ci géej gi, ñoo ngi koy jaale, di ñaan suñ borom yërëm leen te xaare leen àjjana.
Amin, amin, amin.
Ñi fi des suñ borom barkeel leen te suñ borom sotti xéewal ci suñu gaal.
Amin. Sotti xéewal ci suñu gaal lu am solo de, ñaan gu am solo la de.
Waaw, ginnaaw gaal gi ñoo ko bokkee te mënuñu ko séddoo, Yàlla na fi Yàlla sotti xéewal rek ba ñun ñëpp ñu mën koo jariñoo.
Amin. Sëñ Maam Cheikh, fu mu nekkoon?
Waaw soxna Mbaye, man de maa ngi fii rek sa ginnaaw rek, diggante Touba ak Tivaouane ak Louga loo, maa ngi ci dëkk yooyu rek.
Ci dëkk yooyu.
Waaw.
Léeg-léeg toog jafe la lool, lu waral loolu dëkk yooyu? Gëstu la wala njaboot la wala lan la?
Waaw, njaboot gi ak même temps liggéey bi da koy laaj rek. Waaw, xam nga nit moom fu mu am njaboot mënu faa gëj. Ak ña la fay soxla xamoon la fa démb ak bërki démb. Doo mën a ñëw toog fii rek bàyyi foofu. Faaw ñuy jaabante rek. Waaw.
Sëñ Maam Cheikh nekk ndaw di ñaan, ñu gis phénomène bu xew léegi muy dama ami jinne, dama ami rab. Sëñ Maam Cheikh dafa am ay jinne?
Déedéet, man moom aw may jinne, aw may rab. Waaw. Lu
Sëñ Maam Cheikh, kon yow mbaa di nga am xaalis léegi? Jinne dafa xew de.
Soxna Mbaye, junne dafay njëkk nit ñi rek, waaye ëpp fi xam-xam. Waaw, te lépp loo gis Yàllaa ci gën a gaaw. Gannaaw Yàllaa bind lépp rek, da ngay fexe ba am connexion sa diggante ak suñ borom rek. Moo gën a gaaw ay junne, ay nangam ak nangam yooyu amul sens. Daa nekk boo ko amee sax jurul di wax.
Dëgg la.
Fexeel ba ñi ngay jëflanteel kontaan rek. Waaw.
Muy lu am solo. Lu ëpp ci ñi Maam Cheikh di jëflanteel, ñi ci ëpp ci ñoom nekk bitim réew. Lu waral loolu? Jafe-jafe kayit yi la wala jafe-jafe liggéey la wala lan la?
Waaw, moom xëy na kóolute gi ci ëpp nag. Kóolute gi moo ci ëpp. Te bu ñuy jëflanteeg yow dañ lay bàyyi ak sa sago. Bàyyi ak sa sago.
Waay.
Léeg-léeg ñuy jëflanteeg nit sax ne ko demal ba ca bërëb sàngam nga fekk fa nangam, nga jox ko li nga ñu war a jox. Mu téye ko ba nga am résultat. Xam nga loolu yombul. Bu dee 100%, 90% yëpp defuñu ko.
Dëgg la.
Waaw, man boo jëflanteeg man, bu fekkee liggéey bi laaj na kii, day am fu ñu la yebal rek ne la demal yóbbu fa xaalis bi.
Teg ko fa.
Waaw.
Soo gisee résultat.
Waaw, kooku yónnee ñu Ko.
jox ma.
Waaw.
Loolu Maam Cheikh nga wax ko ay émission, ay émission ba pare di ko jëfe, ñu teg ci bët. Fan nga sukkandiku ba am maanaam xel mu dal moomu, liggéeyal nit ki jox ko ba pare mu jël xaalis bi teg fenn, bu gisee résultat baax na, bu gisee résultat alhamdulilah nga jël sa xaalis, bu gisul résultat dem jëlaat xaalisam? Fan nga sukkandiku?
Waaw soxna Mbaye, mbirum lasaraar bu fekkoon lu ñuy falee ay damel la, yaakaar naa ñun dañ ciy falu. Ci côté yëpp nag. Moom doomi diw sax doomi diw ràkkal rek lay doon. Waaye yaakaar naa ñi ñi xam dëgg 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 ci la ñuy ëpp ñi ñuy jëflanteel ak ñoo ñi ñuy booleel. Ndax mbir yi moom da nga koy donn, jàng ko, gëstu ko. Te yëpp alhamdulilah rabbil alamin def nañ ko. Moo tax bu ñuy jëflanteeg yow amuñu genn yàkkamti wala genn bëgge goo xam si dañ la koy wan. Waaw, dañ lay bàyyi ak sa sago, ne la defal nangam ak nangam, boo defee nangam moo gën.
Moo gën.
Waaw.
Muy lu am solo. Donc ni ma leen ko waxee rek, mbokki internet yi, Mame Cheikh Touré la ñu àndal bu Touba, Mame Cheikh Touré bu Yoff. Mi ngi dëkk fii ci Yoff Apexi, ci tali bi boori hôtel Via Via. Ngeen mën ko am ci 77 609 01 95, 77 609 01 95. Mu nekk benn numéro boo xamante ni moom lañ koy jotee, du ñaar du ñett, te it nag prochain yëpp ci lañ koy jotee. Donc def leen ni man, su ko defee rek ngeen mën a mémoriser numéro bi, mën ci jokkoo ak moom. Waaye ba tey Maam Cheikh, Alxuraan lay jëfandikoo wala sunguf ak reen lay jëfandikoo?
Waaw soxna Mbaye, dañ jëfandikoo Alxuraan, dañ jëfandikoo sungus.
Alxuraan lu mu mënut amut. Ki nga ñi may seetaan, képp koo xam ne si maanaam mbirum ngóora bu ma ci jëflante yow ci alxuraan laa jëflante yow, te boo neexee boo ñëw mën ngaa indaale sa jabar fanaan sama kër.
Ngóor gi.
Maa la ko wax, te ci alxuraan dong lay doon.
Mais mbaadu doon pajum jooni jooni moo xamante ni dañ koy day fanaan sa kër daal di bien yegg këram daal di mal bien.
Déedéet. Xoolal. Non, xam nga àddina loo gis xam-xam da caa baax. Dafa am benn bis genn kilifa daal di may woo, kilifa gu siiw. Mooy bi ñu defee suñu émission bee jàll.
Waaw.
Wax ma, bi ma waxee ma ne ko déedéet, man mënu ma laa garantir dara. Damay ñaan rek yàllaay nangu. Du loo xam ne si dañ ciy yàkkamte, waaye am nañ ci xam-xam boo xam ne si boo ñëw boo ma woowee dama naan la jëndaale reenu ñaam bi. Lépp mën naa koo defaree sa kanam, du am ay doom, du am daray tubaab du ko am.
Reenu ñaam bi rek lay
Reenu ñaam bi képp la indi, ma jox ko li ma jox.
Sëñ Maam Cheikh, secret ban moo nekk ci ñaam bi?
Waaw, alhamdulilah, c'est que secret la boo xam ne si moom baax na, baax na ci lépp rek. Foofu laa ci mën a yem. Waaye ci tàng-tàng bi daal moom boo ñëwee, bu la neexee nga ànd ak sa soxna.
Waaw.
Ak noo mën a tëlee nag, même boo ko judduwaale wul, boo ko judduwaale jërul nga ñëw, waaye bu fekkee judduwaale woo ko ak xalaat lu mën a doon, boo ñëwee bu soob yàlla mu dañ.
Te dootu la dalati.
Dootu la dalati. Balaa jeex sax naa ci baaxee nit ñi benn secret boo xam ne si ku ko def doo tële mukk. Waaw.
Mbokki internet yi, kon nañ ñu xaar léegi léegi dana leen may loo xamante ni ku ko jëfandikoo doo tëlee mukk ba abadan. Macha allah, lii moo tax ma di leen taamu di leen indi kër Mbayang, ndax Mbayang day soxla, day dox ci li nga xamante ni mooy soxla sa askan wi. Ba tey sëriñ Maam Cheikh, ñu ñëw ci xeetu ñaan, parce que man toujours li nga xamante ni am nañ ko ci témoignage rek moom laay waxtaane ak yow. Lu waral xëccoo nga def ko sa moomeelu bopp?
Waaw soxna Mbaye, jamono ji ñi toll jamonoy xëccoo la. Moo xam ñi nekk ci bureau yi, moo xam ci politiciens yi, moo xam ci musiciens yi. Léegi nag da ngay fexe yor loo xam ne si moom boo ko yoree lu ñuy nit di xëccoo rek, suñ borom mën naa suturaal ba mu teg ca loxo. Ndax bu fekkee da ngaa nekk ci askan bëgg boo léegee nga ràññee ko ci am ci way wu rafet, da ngay nangoo sonn ci li ngay def. Boo ca sonnee rek suñ borom dimbale la, may la ca ndam. Waaw, ndax nit ñi moom bu ñu umpale ne yàlla képp moo fi ne. Waaw, bu ñu jël beneen mi def teg ko ci wetu yàlla, yàlla rek moo fi ne.
Dëgg la.
Nañ gëstu ji te sellal ko te sonn ci. Bu ko defee suñ borom danañu dimbale ci lu mën a doon. Waaw.
Moo xam ngay xëccoo kayit, moo xam ngay xëccoo place, moo xam ngay xëccoo borom kër, moo xam ngay xëccoo soxna, lépp xëccoo mu def ko moomeelu boppam. Waaye rawatina nag ñi nekk bitim réew, parce que dama ko tuddee xëccoo def ko moomeelu boppam. Waaye ki nga xamante ne dafa soxla ay kayit sax te ñu jàppee ne tant de papier, maanaam 50 personnes la ñuy may tey jii, faaw di nga bokk ca 50 yooyu le. Kon woo leen ko ci numéro bi yooyu le di 77 609 01 95. Ba tey ma ñëw ci li nga xamante ni mooy jal bu risque. Cuuraay li lëmbe jamono. Fàtte woon nga ko de.
Waaw, cuuraay li mooy kër ga.
Maa la noté.
Fàtte woon naa ko.
Maa la noté.
Waaw soxna Mbaye.
Ma dem génne sama ba soxla.
Ah non, jëru ko.
Waaw koy.
Xam nga moom nit ñi luñ xas xam rek daa nekk jërut di wane.
Waaw.
Ndax am na ñoo xam ne si bëgg nañ ko te ñoo ngi koy imposé seeni xarit ñu koy jël. Moo tax da ngay gis maanaam ay cuuraay yoo xam ne si culo bi day jar ay 12 millions, yi ay 6 millions. Boo demee asalem gi rek fekk ko fa. Mbir yooyu, mbiru cuuraay ak mbiri parfum, lu baax ci doomu aadama la. Ki nga am na benn parfum bi ñu naan pancoli.
Pancoli.
Waaw, nit ku koy raayoo sax suñ borom dana la musal ba ak ñàkk moom da nga koy dégg rek. Waaw, cuuraay tamit ñun ñoo ko xalaat carrière ko.
Ana Pancoli?
Pancoli moom day jaay fépp, day jaay fépp fu waaye mën a dem mën nga ko fa am.
D'accord, mbaa seeru?
Non, seerut, mën na am na ay pari natt, am na pari butéel. Lu ci waaye bëgg rek war nga ko cee mën a am.
Moom pancoli.
Waaw.
D'accord. Ba tey itam Serigne Mame Cheikh, ba tey ci wàllu laaj yi, parce que lii yëpp ay preuve la yoo xamante ni dañ ko am. Nit ki nga xamante ni dafay xëccoo xaalis di ko topp, di ko topp, wala nit ki war ko fay fayu ko, wala nit ki war ko jox xaalis joxu ko xaalis, mu jëflante ceeg yow ba daanaka koppar yi wàcc la.
Waaw.
Ban secret la?
Waaw, nangoo sonn sa diggante ak suñ borom rek. Xam nga xëccoo xaalis li ko gën a jafe mooy ay kayit. Te yaakaar naa loolu yow am nga ci lu leer. Ci émission biñ def, nit gis la, xam naa sa image sax moo tax mu woo ma. Yàlla dogal mu dugaloon ni kayit. Laajuma ko benn dërëm, bi ma ko génnee loo ay sarax ba noppi, moo jekki-jekki yónnee ma seesur beeg yépp, ne ma moo ngi nii.
Foto ko.
Waaw, photo ko yónnee nga teg sa bët. Kon nag loolu moom sant yàlla la rek, ndax nit ki moom lim def liggéey na ci sonn, ndax boo ci sonnee rek suñ borom dana dimbale Ba ni nga ci bëgg a teddee dëgg-dëgg nga teddee ko ci.
Ci WhatsApp.
Waaw, ndax loo xam ne du benn fan, du ñaari fan, du benn at, du ñaari at, da nga cee bëgg a nekk sa giir dund. Jërto yàkkamti, nekkal ci lu wér rek. Waaw, nekkal ci lu wér. Boo nekkee ci lu wér rek suñ borom dana la dimbale.
Sëriñ Maam Cheikh di seet di li saxaar, soxnaam di seet lu mu la ci wax nga fayee ko bor, am na wala am?
Waaw, sama soxna man wax naa la ko fii, nee naa la man sama soxna moo dàq seet gaa yi yëpp. Waaw.
Lu ko tax a làqu ci ruq bi nag?
Waaw, moom bëggut a ñëw, bëggu même bëggut ay kii yi nii sax ndeysaan. Xëy na Yàlla ko doogale noonu muy nëbbatu rek. Waaw. Waaye jàmbaar la ca.
D'accord. Mu doon ci jàmbaar lool, ñu xam ci dara. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax madame Touré, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. 77 la numéro bi, 609 01 95, ngeen jot Serigne Mame Cheikh, wala ngeen fekk ko ba fii ci Yoff, fi jàkkaarloog imprimerie Tandian bu njëkk ba. Incha allahu taala boo taxawee buntu hôtel Via Via, boo wootee ci numéro yi rek di nga ko jot. Ndax Serigne Mame Cheikh li muy jël dina bari ci ay nit?
Non, jël gi nag moom mënut a bëri, ndax liggéey bee koy laaj. Boo bëggee jël ñu bëri doo mën a liggéey, doo mën a def sa waxtu jaamu Yàlla ni nga ko bëggee defee dëgg-dëgg. Te waxuma la, waaye léeg-léeg sax da ngay dem nga xam si yaa ngi ci dara, nit woo la appel direct ne la taala sa connexion dama laa soxla, da ngay obligé wu taal ndax yaa tànn métier bi.
D'accord.
Waaw. Doo mën a recevoir ñu bëree bëri. Loolu mënut a nekk.
Serigne Mame Cheikh fekk diggante bu yàqu ñaari nit, Serigne Mame Cheikh def ci li mu ciy def, def pom, am na wala amul?
Mbay, am na yoo xam ne kenn du ko tudd ci ay télé yooyu.
Ah, kon noppi na.
Waaw, diggante bu yàqu moom defar rek moo ci gën.
Wala diggante nit ak njiitam.
Waaw, diggante bu yàqu defar rek moo ci baax. Waaw, ndax am na yoo xam ne kenn du ko wax, waaye am na ay élection yoo xam ne ci yeneen réew am nga loo ci xam, yaakaar naa. Yàlla dogal na ba ñenn ñi wooye, suñ borom dogal na ña war a gañaa gañaa nañ. Loolu moom dañ ci sant Yàlla rek.
Waaw, mais ma dégg ne yaa ngi waaj pour dem foofu.
Waaw, incha allah Incha allah, xam naa yàggatu dara sax.
Da la war a recevoir.
Bu soobee Yàlla. Yàggatu dara, xam naa fan yi dañ génn bu soobee Yàlla.
Kilifa googu.
Waaw, waaye mën naa bañ a yàgg nag. Dañuy génn rek daal di ñëwaat.
Ngeen rek ñëwaat, incha allah.
Incha allah taala.
Incha allah.
Waaw.
Kon daal ma bàyyi affaire pomme bi ci suuf.
Waaw, nañ bàyyi yooyu rek.
Ku ci sàggan ba amoo ko, yaa ngi ci erreur. Macha allah, fa tabarakallah. Foofu rek laay yem. 77 la 609 01 95. Serigne Mame Cheikh, ma ñëw ak moom ci wàllu rab. Xale jigéen ñu bari di am problème mu rab pour am borom kër wala rab pour am doom. Sëñ Mame Cheikh di ci def ay ñaan. Alxuraan ji lay jëfandikoo wala sunguf ak ren?
Waaw, ñoom ñaar yëpp rek ba tey moom la ñuy jëfandikoo. Xam nga nit ki moom bala ngaa mën ci moom dara da nga koy xool. Da nga koy xool ba noppi. Tamit sama mbokki soxna yi nañuy gën a defarwaat seeni toogaay te wàññi sol gu gàtt gi. Waaw. Mbay, boo xoolee nawet bi ñu génn, tabaarkàlla, alhamdulilahi rabbil alamin. Te boo xoolee lépp suñ borom da koo jaarale ci corona. Ñu war cee am ay yeneen yuñ ci jàngat. Biñ tëjee boîte yi, soirée yi, nga xam ne nit ñi génnatuñ guddi. Yàlla dafa sottee sotti te daanaka kenn génnu di baaw naan. Wàcce wuñu kaamil, wàcce wuñ dara.
Dëgg la.
Kon maanaam mbon mbon gi buñ ko wàññee rek, suñ borom mën nañoo dimbale ba liñ soxla ci xéewal dañ ci jot. Waaw, nañ wàññi bon bon gi, nañ wàññi defante yu ñaaw yi, nañ wàññi liggéeyante yi, wàññi mooy Yàlla gu suñ biir. Buñ ko defee rek dëkk bi dana naat. Daanaka jurul xale yi mbëkk gaal gi sax di génn.
Di génn.
Waaw.
D'accord. Ndaw li nga xamante ni bëgg naa tekki ba mu jaral ko mbëkk gaal, mu yor as tuutam, yor ci taabalam di ci jaay, bëgg ci wërsëg bu wala yëf yi am bayre. Te sëriñ Maam Cheikh yor bayre, xeetu cangat yu garaaw. Loolu loo ciy wax jeunes yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan?
Waaw, li may wax sën yi mooy, bal maa wax ak sën yi nga baal ma rek, li njig njaag suñ président bi di Macky Sall mooy njaag.
Ndax?
Moom la Yàlla dénk réew mi de. Te bu yor ma xamee ba nit ak jinne teew, malaaka yi teew, ku ci nekk dañ la laaj ni nga doon sàmmee sa njaboot. Te réew mi moom mooy réew mi rek. Ginnaaw ba borom kër yi ba borom kër Kilifa diine yi, kilifa diine yi, gis nga mbay lu jug rek dañ ciy tudd kilifa diine yi.
Duñ ko laaj kilifa diine yi itam.
Te kilifa diine yi heure bu ñu waxee rek dana am ñoo xam ne si
Kilifa diine yi, parce que dama bëgg nga leeral foofu, kilifa diine yi état moo leen ngeem, moo leen ëmbaale.
État moo leen yilif. État moo leen yilif.
D'accord.
Ndax kii fi nekkal diine ji ñun nga xëy xëy ne ko tëjal jumaa ji mu tëj ko. Te mënu ca dara.
Waaw.
Kooku état moo ko yilif. Ñoom tamit am nañ ci responsabilité ndax maanaam état bii nii boo xoolee ñi nekkoon ay Kédougou Ay xara xay neeg yooyu buñ daan tijji jolaay yi dañ ci daan am gañe lu bëree bëri. Jaay nañ ko tubaab yi, jaay géej gi tubaab yi. Léegi nag yow saw askan lan la war a dunde? Dama lay wax ci sama gëstu. Gis nga Afrique bu téye woon loxo ci France, France yam ak Afrique.
Dëgg la.
Li ñuy jëlee Sénégal di ko jëlee meneen réew, bu ñu leen boycotté woon ñun ñëpp wut suñ monnaie bopp, léegi France yam ak Afrique.
Kon ñu am fit rek.
Am fit rek.
Fit rek la laaj.
Am fit rek ni ko Ousmane Sonko di waxee, loolu mooy dëgg.
D'accord.
Nguur moom jërul di négocier ci meneen réew, nguur suñ borom moo ko jox ku ko soob, moo koy jël ci ku ko soob.
D'accord.
Nañ gëm réew mi, fas yéene liggéeyal réew mi. Waaw.
Ndaw ñi.
Ah, ndaw ñi góorgóorlu rek. Ndaw ñi Nañ góorgóorlu.
Seet si la ci bayre bi.
Waa bayre yeeg yëpp a ngi fi, waaye nañ góorgóorlu te gën a gëm seen bopp. Ndax moom ñoom ku fi toog, ñoom ñoo ko fi teg. Buñ góorgóorloo gën a gëm seen bopp rek, buñ ñaan loo dolli ci rek, suñ borom dimbali leen.
Muy lu am solo, mu ngi noonu. Ndaw yi nañu góorgóorlu gëm seen bopp ba pare soog ci wut ci bayre yeeg yooyu, parce que ki nga xamante ni moo tëdd ci kaw lalam itam, saa yu xëyee sangoo bayreem yéegaat ci kaw lalam tëdd, moog zéro yem foofu la waxee. Kon donc woo leen ko ci 77 609 01 95. Serigne Mame Cheikh, yan jàngoro lay faj à part kattan bi?
À part kattan, dañ faj rab, dañ faj ndoxum siti. Waaw, yooyu rek la ñuy faj.
Sida.
Waaw, yooyu sida yooyu du ma ko faj man. Mënumaa faj sida, mënumaa faj jabet, mënumaa faj tension, mënuma yooyu yëpp dara.
Ah, sëñ Mame Cheikh, yow moom.
Si mënuma ko.
Yem nga de.
Ah, damaa bëgg, damaa bañ ëllëg kenn di ma woo di ma boole rek. Ginnaaw nee nga kenn booleegu ma.
Ah, moom te ku boole fii laa koy waxee de.
Ginnaaw kenn booleegu ma ak yow, damay yem ci li ma man rek balaa ëllëg kenn di woote fii dina sëñ Maam Cheikh ndangam ak ndangam.
Waaw kay.
Waaw, xam nga jamono dafa xat te àddina bi ñun ñëpp ay mbokk lañ.
Dëgg la.
Waaw, ñun ñëpp ay mbokk lañ.
Loolu bëgg naa ko ci ñaankat am loo xamante ni da nga koy tële, ndax mën lépp moom sunu borom dong moo ko mën. Donc dégg ngeen ni mu ko waxee, ndoxum siti, hémorroïde ak kattan moom mooy li nga xamante ni moom lay faj. Mu yor ci yu wér nag, yor itam cuuraay loo xamante ni jal bu risque lañ koy wax noonu la.
Jal bu risque.
Macha Allah, boo xëyee laal ko di nga xam ni bëccëg gi doo yendu mukk te amoo loo fanaanoo yàq sa njaboot. Loolu moom sûr et certain moom mooy li nga xamante ni moom moo ci nekk, ginnaaw bu àndee nag ak dogalu suñu borom. Serigne Mame Cheikh nekk fii ni ma leen ko waxee rek ci Yoff, ci wetu hôtel Via Via, jàkkaarloo ak imprimerie Tandian bu njëkk ba. Ngeen mën ko am ci 77 609 01 95. Serigne Mame Cheikh, déggale doom ak yaay boobu tam des fois dañ ma koy faral di laaj de. Fexe ba yaay ak doom déggoo.
Waaw.
Mooy nopp gi.
Waaw, loolu dees na ko.
Yow sa détail yu bari doo ko bëgg a wax. Waaye man maa lay kii yoon par benn benn.
Dees na ci liggéey ba suñ borom jox leen déggoo. Ndax moom 9 weer rek ki ko ëmb daal di indi doom ji ci àddina, bu sañoon ak déggoo am ci. Waaye lu ci bëree bëri doom dana am ak yaay ku déggoo ba am soxna, soxna say yàq diggante ba. Waaw. Bu soobee Yàlla daal moom diggante bu mu mën a doon, ba ci diggante góor ak góor, bu fekkee liggéey sax dafa dox seen diggante ba diggante ba yàqu, boo ñu ko waxee, buñ ko xoolee, buñ ci mënee dara, dañ naan mën nañ ci dara. Buñ ci mënu dara, ñun la mënuñu ci dara. Waaw, te am nañ yaakaar nag buñ ci defee dara suñ borom dañuy sutura ba tawfiix am ca.
Dëgg la.
Waaw.
Muy lu am solo, boole ko yar ak teggin nag, comme ni ma koy waxee saa su ne, boole ko itam ak def lu mu mën, wax lu mu xam, bu tëddee nelaw. Loolu moo tax këram du nangu sax nit ñu baree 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 bare di fa ñëw. Sëriñ Maam Cheikh dafay faral di dugg xalwa, foofu laay jeexale xalwa gars yi, parce que nag am na ñu bari ñoo xamante ni bi ñu déggee wàllu changement ci état beeg yooyu daal dinañu fëgg Maam Cheikh.
Waaw, soxna Mbaye, xalwatu dañ ko dugg, dañ def riyaada, ndax day am mbir yoo xam ne si kurus moo ci gën a gaaw. Moo ko defee moo xam 3 fan, moo xam 7 fan. Waaw, xam nga xalwatu moom yombul, te ñu bëree bëri soxla nañ ko, waaye mënuñu ko. Maa ngi nuyu sama benn waay bu nekk Canada. Waaw, maa ngi nuyu au passage. Yàlla baax na daal, moom day yëngu ci xalwatu, dañ def tamit riyaada boo xam ne si par waxtu 5 yi lay doon. Baa ne dogalu Yàlla, nit ki lu mu bëgg rek buñ ko jaaree ci côté yooyu suñ borom mën na koo yombal mu gaaw lool. Waaw.
Muy lu am solo. Maam Cheikh, des fois boo koy ñaanloo da ngay yaakaar ni sax kii fulaal la, waaye nag lu mu la wax lu ne bàyyi ko xel, boo dawalee tuuti rek incha allahu taala di nga ko gis. Sëriñ Maam Cheikh, ba tey sama laaj bu mujj, sa digganteeg artistes yi lan la?
Waaw, damaa seq ak réew mépp jàmm rek, réew mépp laa seqal jàmm.
Ba tax artiste boobu saa yu toogee ba 2 heures du matin mu ñëw sa kër?
Waaw, sama xarit la rek.
Sa xarit la wala day sangu?
Non, sama xarit la rek. Xam nga moom léeg-léeg Xel du joy, xel du doy. Te bu doon jaay lamb xëy na day soxla am xel mu rafet ci man rek. Faaw moom ñuy waxtaan waxtaan woo xam ne si ci àddina la rek.
Man xam naa li ngay ree, Mbayang fan lay jaar.
Mbayang man danaa tuxu sax. Maa ngi waaj a tuxu de.
Ëpp naa def de.
Dag maa jege ba mu
Yow bàyyi ma nii rek ma teg la choc rek. Ma bàyyi la nga tàggoog mbokki internet yi ñu doon seetaan, joxante rendez-vous incha Allahu taala sous peu de temps, ñu dellu si waat rek defaat beneen waxtaan. Ndax ni ma leen ko waxee, gars yi bu ma leen miinee lool, bu may wax ak ñoom du ma yor kayit, du ma yor dara, sama mouchoir lay yor di fomp sama ñaq, te terewul dinaa xam ne fii mu dëkk changé wul benn yoon. Maanaam boori hôtel Via Via fii ci Yoff, ngeen am ko ci 77 609 01 95. Tàggool ak mbokk yi.
Waaw soxna Mbaye, ñoo ngi baalu ñëpp àq rek. Di ñaan réew mi jàmm wàcc fi, di ñaanal sama xalifa suñ Muntaxa, suñ borom yàggal ko fi lool te wér, di ñaanal sëñ Babacar Sy Mbay Sy Mansoor, yàlla na suñ borom guddal aw fanam te yiir ko yiiru njabootam. Ñoo ngi masawu ñoom ñëpp rek, ndax daa nekk ñun Tiwaawan kenn mënuñu faa génnee. Njaboot gi benn lañ, ñi am fa soxna. Te nit ku nit la koo xam ne si bi mu fi toogee léegi, lim ñëw kenn ñëw ko ci diggante, lim rataxal ci diggante kenn rataxalu ko. Naal wee mu naal ba jumaa ja ñi commencé toj lii di yëkkatiwaat, kenn defu ko. Yàlla na ko suñ borom yàggal lu wér a wér ci kanamu njabootam.
Amin. Amin.
Ba mu yeggaleeg sagoom li mu bëgg a liggéey la.
Amin.
Sidna Mohamed, ndax bu ma nee Alaaji Maalik rek day mel ne moom dafay nekkal kenn, waaye moom diine ji la fi nekkal. Waaw, nii muy doxee Bu Moustapha sallallahu alayhi wa sallam wàccaat jamono mënu koo changé.
am na solo.
Kon nag yàlla na ko fi yàlla yàggal te bàyyi ko fi lu yàgg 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 ak mboolem xalifa seen roy yëpp ci barkeb Sidna Mohamed.
Amin amin. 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 Sallallahu alayhi wa sallam.
Jaa ngeen jëf.
Jërëjëf, cant ak ngërëm ñeel ko moom mi accepté tey ñëw sama biir kër, ñu toog séq waxtaan à l'aise, teg sunu ataaya ak sunu yëpp, di def sunuy xeetu baax baax. Waaye cant ak ngërëm ñeel mbokki internet yi nga xamante ni toogoon nañu àndandoo ak ñun. Rendez-vous incha Allahu taala sous peu de temps lay doon ak geneen gan ci biir kër Mbayang. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu, fi amanillah, jaa ngeen jëf.